Mbokk yi seetaan MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne. Tey nag dañu ñëw pour waxtaan ak yéen benn waxtaan boo xam ne message d'alerte lay doon. Mu mel ni loo xam ni peut-être à l'avenir mën na indil jafe-jafe ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee fii, ñi dëkkee fii ak ñi nga xam ne seeni ay place ñoom ne nekk fii nga xam ni mooy tali bi rallier route nationale bi ak fi nga xam ne moom mooy Ndaje. Ñu gis ni tali bi musul taa. Voilà, tey nag dañuy ñëw nemmeeku que ni tali bi dafay taa. Lu daawul am ci kër nag, yaakaar nañ ni gan gu bees gi nga xam ne moom moo fa ñëw, jàpp nañ ni moom moo ko fay indi. Ci noonu nag gis nañ pavage yi nga xam ne moo ngi fi. Pavage yi nag yàggu fi, yaakaar nañ ni ren lay soog a fonctionner, te gis nañ ni daaw lañ ko commencé woon. Également bi ñu commencé li nga xam ne moom mooy pavage yi, nawet fekk ko fi, ñu gis ni foofu dafa doon taa. Fi nga xam ni foofu lañ def pavage yi, bien sûr ñu gis ni dafay taa. Ci noonee nag la ñu arrêté woon li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Ba noppi nag yaakaar nañ ni kon li nga xam ne dañ ko def ak tayif la, ndax tamit boo commencé li nga xam ne mooy pavage, gis ni foofu mu ngi taa, nga reculer, bàyyi ba nawet bi jeex nga ne da nga koy continuer. Ñu gis ni nag bi nga xamee ni àggale nañ li nga xam ne moom mooy pavage yi, lépp dafa wàcc ci tali bi. Tali bi nga xam ne musul taa, tali bi nga xamante ni askan bi nekkee fii xamuñu woon lii, ndax tamit à chaque fois bu musaana taw ba noppi dañuy dem préoccupé li nga xamante ni mooy seeni ay affaire te du am benn problème. Ñu gis ni nag pavage yi gisa bi mu àggee moom moo nekkee ci stade bi. Stade bi mu ngi nee ngeen di siin seen stade Caroline Faye. Voilà, ñu gis ni nag jafe-jafe dafay am, te gis nañu bi ñu koy commencé ñu ni woon day am canalisation. Bi ñu koy commencé gis nañ ni mën na am, mën nañu ko bàyyi xel ba nga xamante ni taw bi bu ñëwee du ci impacté dara. Loolee nag gisuñu ci dara, loolee askan bi nekkee fii gisuñu ci dara, ndax tamit ñu ngi ci ay jafe-jafe depuis 3 jours. Ndox maa ngi fii nii. Ku gis première pluie bi nga xamante ne am na, maanaam première taw bi amoon fii, dafa feesoon del, te gis nañ ni 3 jours ci tey ndox maa ngi fi ba léegi demul. Te nag ci fàttali nag, Mbuur ñaari taw kese moom moo fi amagul yoo xam ni sax taxu koo dëgër noonu. Kon nag bu taw yooyu dëgëree, askan bi nekkee fii, est-ce que duñu jóge fi nga xam ne foofu la ñu nekk? Suñu yaay booy yi nga xam ne ñoom ñooy jaay fii tamit ak borom boutique yi, bu taw bi baree, taw bi dina dem ba àgg seen ay boutique, mu jural leen ñu tëj li nga xam ne mooy seen ay magasin bañ a liggéey. Comme ni ñu Olof Njaay di waxee rek, balaa ngaa laax lekk, balaa ngaa laax jaay, da ngaa war a laax lekk. Te tamit nag yaakaar nañ ni wax dëgg fa Yàlla, booy def dara da nga ko war a commencer ci li nga xamante ni moom mooy saw askan. Nekk directeur ADM ni nag da ngay régler mbënn ma nga xam ne moom moo am ca Kër Massar, te mënoo régler fi nga xamante ni moom mooy sa ville, fi nga xamante ni nag dañ la dénk maire. Loolu nag mu nekk loo xam ne dafa paradoxal. Yow mënoo régler sa biir kër ni da ngay régler kër jàmbur. Te yow peut-être maire bi nga xam ne moom nga diriger, mënoo ko sax accomplir mission bi nga xam ni sas nañ la ko. Comme ni ko Olof Njaay di waxee, bay sa weewu tànk. Balaa ngaa dimbali keneen nag, war ngaa mën a dimbali sa ki nga jege, dimbali fi nga xamante ni moom lañ la dénk. Ndax tamit teguñ la fii pour ngay yaataa yumbe, teguñ la fii pour ngay def lu la neex wala ngay xoqatal nit. Non, non, liñ lay xaaree nag mooy lii, moom mooy liggéey. Balaa ngay def ay pavage yoo xam ne da nga koy yàkkamti di puukarewu, di wanewu ni ay décembre bu ñëwee mën nga fa def li nga xamante ne mooy ay festivité, def fi li nga xamante ne moom mooy ay foire. Tabu tawee dafay taa, te boo xoolee fi nga xamante ni sax foofu la ñu def pavage yi, mu ngi commencé di am ay toq-toq di taa. Kon nag liggéey bi nga xamante ne moom lañ ci def jaarul yoon. Te nag également beneen loo xam ne dañ ko fàtte woon, balaa ngay tere loo xamante ne intérêt général la, balaa ngay tere loo xam ni askan bi ñëpp ñoom ñoo ciy jariñoo, muy don de sang boo xam ni tere woon nga ko ni diñ ko defee fi nga xam ne moom mooy ci pavage yi, nga def li nga xamante ni peut-être moom mooy yombal dem beeg dikk bi fii nga xamante ni moom mooy ci tali bi relier Ndaje ak route nationale bi. Gis ni également am na ci yenn oto yoo xam ne dañuy obligé ñu teggi jaar ci biir mbedd mi. Moom mi nga xamante ni moom mooy maire bi, Cheikh Issa Sall, yoonam fii la, à chaque fois buy dem fii lay jaar. Ñàkkul ni gis na ko, te ñoom xam nañu ni fii dafay taa, xamoon nañu ko bu baax, bàyyi woon, waroon nañ ko mën a bàyyi xel.
Ñu gis ni est-ce que tayif amu ci, ndax tamit booy commencé li nga xamante ne moom mooy seen travaux, fi nga ko commencé gis ni ndox mi dafay tàng, nga arrêté ko ba nawet bi jàll, nga continuer ko. Léegi nag ñi ngay tayle mooy ñi nga xam ne amuñu bàjjen, ñi ngay tayle mooy ñi nga xamante ni dañuy souffrir, peut-être seenu baat mënul àgg fenn fi, ñoom nga tayle mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci tali bi. Te nag li ci kanam raw li bët, bu gën a tee tawaat taw bu bari, jafe-jafe dina fi amaat. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Message d'alerte nag la doon, voilà, di dénoncer li nga xamante ni moom mooy xew fii nga xam ne moom mooy ci tali bi jëm ci ndaje ak route nationale bi. Di fàttali nag ni fii musul am benn taa, nit ñi dañ doon dem normal ba mu sànn taw ak taw bi nu mu mën a toll. Ñu gis ni nag fii mu ngi commencé taa, kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax. Voilà, balaa ngay defar dara di puukarewu, da nga war a xool bu baax a baax li nga xam ne moom ngay defar. Jaa ngeen jëf, abonné leen MMD Média di mën a jot ay vidéo. Jaa ngeen jëf.